ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mbokk yi, tey mooy sunu ñaareelu jotaay ci suñu jotaay bii ñuy tudde al asratu al mubasharuuna bil janna, mooy fukki saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi bi alihi wa sallam bégaloon ci àjjana, seedeel leen seenu àjjana. Numéro 2 bi tey mooy Seydina Omar. Seydina Omar mi ngi tudd Omar ibnu al-Xataab ibnu Nufayl ibnu Abdul Uzza, wala boog ibnu Abdil Uzza. Omar ibnu al-Xataab ibnu Nufayl ibnu Abdil Uzza, loolu mooy turam. Naka Omar la tudd. Dàkkantalam moo di Alfaaruq ak Abu Xafs. Abu Xafs. Alfaaruq mooy ki nga xam ne dafa tàqale ay neen ak dëgg, ki tàqale dëgg ak neen. Bu dee Sëñ Tuubaa ba mu koy tàgg dane: wallahu farraqa bil faaruqi sayidina, bil faaruqi sayidina alxaqu min baatilin abdathu fujjaaru. Mu ne saa boroom dafa taqalee dëgg ak ay caaxaan, jaare ko ci Sayidina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu. Kon Abu Xafs moo tax Sëñ Tuubaa ci mbindam da ngay dégg ne amma Abu Xafsin al Faaruq, loolu mooy dàkkantalam. Kan mooy waajuram bu jigéen? Xantamata bintu Hashim wala boog bintu Hisham. Xantamata bintu Hisham wala bintu Hashim. Kañ la gane jamono? Mi ngi gane jamono 40 at laataa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay. 40 at, maanaam daal dund na ba am 40 at yonente bi doo ko gàddaay. Kon 40 at ginnaaw, avant gàddaay gi, avant ci la Seydina Omar gane woon jamono. Nu meloon ci tënk? Ni meloon de mooy ku rafetoon xar kanam la, radiyallahu anhu. Moom nag wax dëgg Yàlla mayoon na ko jëmmu, ay mbaggam dafa taloon dëgër, tànk yi dëgër këcc, sikkim bi dafa bari lool, sikkim bu bari karaw. Mu meloon ne lu xaw a leel, karaw gi daa xaw a daw. Ah, wax dëgg mbër la woon nag. Su ma nee mbër la woon, damaa bëgg a sukkandiku ci teggin rek. Man daal ku amoon jëmm la, wax dëgg neexut a ñeme, nit la daal, ku am jëmm la. Boo nag boole ci amub taxawaay, dafa am yaram, am jëmm, ba nopp am taxawaay, ba nopp dëgër. Weexutoon tàll, dafa meloon lu xaw a xonq tuuti, daa mel lu xaw a xonq. Kañ la dugg ci diine ji? Moom mooy mi ngi dugg ci diine ji bi mu amee 27 at, waaye ca atum juróom ñaareel ma bi yonent bi salaa salaam bi ñu yónnee yonent bi ca juróom ñaar juróom benneel ñi ngi tuub, atum juróom benneel ba ca la dugg ci diine ji. Moom nag xare yi daanaka yépp fekke na ko, macha allah, radiyallahu anhu, moom Seydina Omar. Bi fi yonent bi bàyyi ko, mooy kii njëkk a jaayanteeg Abubakrin Siddiq. Abubakrin Siddiq moo ko njëkk a wax ne ko: tàllal la sa loxo ma jaayanteeg yow. Gannaaw ba ko Abubakar ko waxee ne ko: Omar, kon te ngaa tàllal ma jaayanteeg yow? Mu ne ko: mukk, xalaatuma ko, yow kay yaa war a tàllal, yow yaay ki nga xam ne yaay tànneef ci nit ñi. Daal di jaayanteeg moom, gannaaw ba ña ca tege doot cee tege. Seydina Omar bi mu nekkee xalifa, daanaka ci la yaatale lislaam ba lislaam àgg fépp fépp fépp, ginnaaw coobare suñu boroom ci ak njàmbaaram ak xel mu rafetam, ndax daa xaw a yàgg ci xilaafa gi. Moo tax wax dëgg réew yi lislaam àggutul ñépp, ca xilifaam ca la fa lislaam àgg, def lu ñu tudde ay futuxaat, ay futuxaat.
Daan na fexe tamit ba alal ji nga xam ne ñëpp a ko bokk, muy fexe ba ñi ci war a jot di ci jot. Amul da ngaa jege sama mbokku xalifa bi la, amut man damaa am doole. Moom loolu la doon xeex. Lii xew léegi nga xam ne boo jegee buur bi di noos, boo nekkee ab baadoola doo am dara, déedéet. Moom daa waxoon ne képp koo xam ne da nga am doole wala nga am xaalis wala nga bokk ci yeex bu rëy, na la wóor ne sag fal jeex na de. Bés boo tooñee ka nga tooñ, lu mu doy di doy di, dinaa jël tooñ googee nga fay ko xàqam. Waaye nit lu mu néew néew doole, lépp lu mu war a jot dana ci jot. Seydina Omar radiyallahu anhu, li ñu tuddee at taarix al hijri, maanaam li ma ati jullit ñi ni ñu koy jàppee noonu, nee na bokk na ci ñi nga xam ne moo ko njëkk a génne, moo ko njëkk a toppatoo, siiw na ci. Bu fekkee du moom moo ko njëkk a def, di ko ci wàññee, jël atum jullit ñi di ko tàmbalee ca gàddaay ga. Moom la njëkk a wooye baatub amirul muminin, amirul muminin, ndax ñu njëkk ña Abubakar alxalifa rek lañ gënoon a miin, alxilaafatu moo ko yoroon, ñu koy wax alxalifa. Seydina Omar amoon na ay soxna yu bari. Waxuma nag ne da koo amandoo, déedéet, maanaam jot naa denc ay soxna. Am na ku ñu tuddee Zeynab bintu Mad'un, am na ku ñu tuddee Mulayka wala boog Malika alxusaiya, am na ku ñu tuddee Ummu Hakim ak yeneeni soxna. Seydina Omar amoon na juróom benni doom yu góor. Abdullah ca la bokk, Abdullah ak Abdurahman ak Zayd ca la bokk, Ubaydullah ca la bokk, Asim ci la bokk ak Iyad, doom yu góor yooyu. Amoon na ay bant yu jigéen ku mel ne Sayyidatuna Hafsa, moom siiw na lool ndax bokk na ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ruqayyatu doomam la woon. Amoon na doom ju tudd Fatima, Safiya, amoon na Zeynab, amoon na Ummul Walid. Seydina Omar ñaata xadis la jële ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Moom it sawarutoon lool ci bari ab nettali ci yonent bi. Ba dëgg léeg-léeg daana ci xaw a dumaa sax ñenn ñi, ndax bañ rek ku sosole yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lu mat 526 xadis, mooy 527 xadis jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga bëriwut ak lim siiw loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jege woon ko. Mi ngi génn àdduna ci ginnaaw gàddaay gi, mooy atum 23 ci la génn àdduna, ci ab saay-saay bu doy waar, ab majuus mu tudd Abu Lu'lu moo ko jam gannaaw ba muy julli fajar, mu jam ko, ndeysaan mënta àggale julli gi. Mu sant Yàlla lool ne baa ki ma rey dub jullit. Ñu toppatoo ko ne ko déedéet, dub jullit. Mu ne alhamdulillah. Loolu moom loolu la sant Yàlla. Booba nag fekkoon ne atam toll na ci 63. Gis nga ne kon moom ak Seydina Aboubacar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo tolloo ay at, ak sax Seydina Aliyun, ñoom ñëpp ñoo tolloo ay at. Kon buñ la laajee yonent bi ak Aboubacar ak Omar ak Aliyun ñoo tolloo ay at, muy 63 ans, ñoom ñëpp moom la ñu am. Yàlla dolli leen ngërëm ak i leer. Incha Allah loolu mooy tënk bi. Du dañuy jéem a waxtaan ci jëmmam ji, waaye tënk rek ngir jullit buñ ci laaj nga mën a am ay tomb yoo ci mën a wax. Wasalaamu aleykum.
ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.